Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Ñu naan la yàlla yàlla yi, yàlla yàlla yi mooy man mii ci laa bokk. Dégg ngeen na ko ñëpp xam, ku ko xamut woon ci yàlla yàlla yooyu ngeen di dégg, taalibe njàmbe daaru yooyu fa laa bokk. Mooy sama sëriñ, moo ma defar, moo ma tarbiya, moo ma tarxiya. Ba pare nag li ma gën a nekk sama sëriñ.
Xale bi ndeysaan, maa ngi ko ñeewant, maa ngi ko ñeewante, sama xol métti ci paa bi, question yu mu koy jox ak xale bi, question yu mu koy répondre ak xale bi, yar fu ñu ko yar ak vacances fu ñu ko yóbbu nag, lu ñu def ci moom yëpp ñu nar ko effacé. Foofu la laa ne man am naa raison. Sama doom boobu balaa dugg Tuuba 20 ans, su amul 20 at, tànkam lu fi dugg. Paa bi ne ko: ah, yow mi waxoon naa sa yaay école yi mu lay dugal, billaahi werante rek nga may indil. Waaw, sa yaay mosuma wax mu teg ci baat, mais maa ko def, maa jël sa yaay may ko ibaadu yi, xamoon naa du ma indi lu baax. Ma ne paa bi war ngaa sant Yàlla. Gis nga xale bi fu mu jóge ak fi ñu ko yóbbu du benn. Soo ko xoolee xale bi, muuraay bi nu mu jekkee ak xale bi nu mu mën a tajwid Quran ak nu mu yeewoo ak fu ñu ko buddee nag, mu ne day jël vacance dem Touba. Ma ne waaye bàyyi xale bi, su ma ko gisoon, xale bi dafa ñëw vacance mukk, ndax li ñu def ci xale bi yëpp, su fekkee nekk na fee 3 mois, li ñu def ci moom yëpp dañ koy dindi sànni. Ndax Touba réew la boo xam ne balaa ngaa lekk da nga barke Sëñ Touba, nga lekk ba pare nga la jërëjëf Sëñ Touba, ngay fudd, ngay nelaw ba xaaju guddi, Yàlla may la wérgu yaram, may la kattan, may la lu ne, nga nelaw ba xaaju nga fudd, jaajëf Sëñ Touba. Ñoom lépp lu ñuy def sëñ bi la ñu sant, moom la ñu gis, moom lañ leen nampatal. Maam jëlee seen moo tax dafa mit. Fi ñu jëm mooy dëkk boo xam ne ku fa jaamu Yàlla to ajoo ko ci borom dëkk bi, sa jaamu Yàlla du àgg. Seet bi ne ko maam la wax, moo ne ku fa jaamu Yàlla to sa jaamu Yàlla ajoo ko ci borom dëkk bi, sa jaamu Yàlla du àgg. Seet bi ne ko la maanaam li nga bëgg a wax mooy lan? Mooy sooy jaamu Yàlla to yéene bi yéene woo ci si mu ne ko voilà, bala nga jaamu Yàlla da ngay yéene sama jaamu Yàlla ji dama koy jaarale ci sëñ bi. Set bi ne ko waaw maam, li nga wax seet nga ko, est-ce que kon addina bi yëpp est-ce que xam nañu Sëñ Tuubaa? Ma set bi wax ko loolu, Yàlla xam na ko. Gis nga moo tax am na nit koo xam ne suy wax Yàlla moo koy waxaloo, xale bi Yàlla moo ko waxaloo. Coono bu yàgg la nag, dafa yàgg lool xalaat lool. Maa ngi leen di déglu rek. Fi ma nekk armeel amatu fa, ku fa dee ñu gàddu yóbbu Tuuba, parce que dañoo gam ne soo duggee foofu rek dem nga àjjana. Dañ ko gam lool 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 lool. Moo tax armeel amatul fu ma nekk. Waaw, keesu niw lañ ñël teg ko ci jàkka ji, wut benn ponkolo oto bees pul teg ko ci mairie ba, mairie Ngunjaan. Am na dëkk bu ñuy wax Ngunjaan, mairie bi foofu lañ ko teg oto bi. Même soo amul gasoil dañuy cotiser gasoil. Xoolal ma coono yi rek, xoolal ma coono yi rek. Armeel amatul foofu ndax pas-pas boo xam ne gam nañu ko ku fa suul nga dem àjjana. Xoolal coono yi, lii fan la am ci àddina bi? Fan la am ci àddina bi? Ah, fan la am ci àddina bi? Te dañ leen koo gamloo de, dañ koo gamloo. Ku dee ñu suul la fii, àjjana nga jëm. Sëñ Abou, na nga def? Ça va? Aw jëfin mbaa yaa ngi ci jàmm? Ça va bien. Yoonu murid laa wax, ku islamam leer da nga koy baax, ku am sa diine mu leer nañ doo ci sonn. Man maa la ko wax. Mais nag pour nga xam sa diine nag dafa jafe de, ak ka jafe, ak ka jafe. Soo ci nekkee fi nga war a xam sa diine yëpp dañ koy fàtt, collecté ko, gam loola la yoo xam ne doo xam foo ko mën a waxee ci àddina. Waaw, ku Yàlla dimbale dëgg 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 mooy julli ci murid, mag ci murid génn ci. Waaw, ku ko def rek Yàlla dimbale na la dëgg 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 dëgg. Parce que foo mën a jaar boo nekk nit bu nite dañ la koy xañ. Waaw, foo mën a jaar duñ la bàyyi nga réfléchir ko. Waaw, Yëpp xam nañu si Sëñ Tuubaa ak addina bi, julli di addina bi yëpp, comme képp koy julli, au lieu nga ne maa ngi yéene, ma am yéene ci xolam, maa ngi julli ci ngir Yàlla, mais da ngay def yéene ci sëñ bi.
duñu bàyyi nga réfléchir.
Mu ne ko waaw, soo ko defut sa julli gi aj. Set bi ne ko waaw maam, kon réew moo xam ne nag xamuñu Sëñ Tuubaa nag.
Ne ko laaj ko kay réew moo xam ne xamuñu Sénégal. Ma ne ko sëñ bi, xale bi laaj na la de, nee na la jullit boo xam ne nag xamuñu Sëñ Tuubaa, suñ jaamu Yàlla, xanaa seen jaamu Yàlla du àgg. Xale bi loolu la lool.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Groupe Daaru Sunna ñu leen nuyu di leen ziar, xiyaakum la bayaakum. Abu Jamil, Abu Jamil, lii de mooy bokkaale dëgg nag. Ah, lii mooy bokkaale dëgg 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 dëgg. Ah, Yàlla Yàlla wut ñaari Yàlla, ñetti Yàlla. Xam nga law kaana fiihima aalihatun illa Allahu la fasadata. Ah, loolu du dëgg waay. Ah, ñaari Yàlla, ñetti Yàlla, loolu du dëgg. Benn Yàlla rek mooy am. Waaw, benn Yàlla. Annama ilahukum ilahun wahid. Waaw, annama ilahukum ilahun wahid. Waaw, innama ilahukum ilahun wahid. Waaw, wa ilahukum ilahun wahid. Am na Baqara. Waaw, mi ngoog. Waaw, bam ne wa safaati safa fa zajiraati zajra fa taaliyaati dhikra inna ilahakum la wahid. Allahu akbar. Qul huwa allahu ahad, allahu samad. Benn Yàlla am, du ñaar, du ñett, du ñeent. Xam boo demee ci lanbiyaa yi, bam ne law kaana fihima aliha. Allahu akbar. Loolu bu fekkoon dafa am, nga xam ni àdduna bi am na ñaari Yàlla. Yàlla nee na kat bu boobaa illa allahu, ah, kon ko ba la fasadata. Waaw, asamaanu su dafay yàqu. Waaw, dafay yàqu. Gis nga fan yi rek taw bi ni muy sottee ko. Bu fekkoon ñaar Yàlla moo fa am nag, benn Yàlla bi dana non, man taw bu bari bi arrangé wu ma, waaw, damay téye sama ndox kenn damay. Kon xeex mooy am, xeex bu metti. Wax xam nga ne ay Yàlla yuy xeex, ñun fuñ jëm? Ay Yàlla buñ dee xeex, ñun fuñ jëm? Asamaan si suñu kaw lay daanu. Kon àdduna tukki na bu yàgg, la fasadata. Moo tax wa fii kulli shay'in lahu aaya tadullu ala annahu al-wahid. Waaw, borom asamaan suuf kenn la, du ñaar, du ñett, du ñeent. Ñii nag moom, waaleykum salaam. Tayib, aha, mi ngi noonu. Waaw, ñii moom dañoo ëppal, ndax ñoom waxuñu sax benn, waxuñu yaar, waaye ñoom dañoo wax ñoom ñëpp, ñoom seen taalibe yi li ñuy baree baree bari, ku ci nekk Yàlla nga. Allahu akbar. Eh waay, yi Yàlla bari waay, yi Yàlla bari. Ah, ay waay, naauzu billah, yal na Yàlla musal. Moo tax Bilal Ibnu Rabah radiyallahu anhu, keroog ba mu duggee ci lislaam, dafa dem ba ci Kaaba ga, fekk xërëm bu xonk bu ñaaw boobu rek, mi ngoog, ah, xërëm bu bon boobu rek. Waaw, ba mu ñëwee ba ci xërëm ba, Bilal daf ko dóor, daf ko taxaddi, daal di koy dóor. Waaw, xërëm ba ni xujj xujjaaral. Waaw, Bilal muñ yaa mu doon waat beneen xërëm ni xujj xujjaar. Ah, Bilal moom xëy ne day xaar xërëm bi fayu. Bilal ni naauzu billah. Bilal daal ni même su Yàlla yónniwul woon Muhammad, xel kese kese wax dëgg Yàlla waru nangu. Aywa, waaw, xel kese kese waru nangu lii. Waaw, Bilal ibn Rabah keroog yow na, wallaahi keroog yow na. Waaw, la bay. Ah, mu ngi noonu. Waaw, vraiment yan Yàlla musal ci bidaa. Waaw, wallahi, naauzu billah. Waaw, am naa njàmmi daar loxum, waaye gaa yi daal li Yàlla wax naan faqad dalla dalalan baida, ah, ca sourate Nisaa, wa man yushrik billah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi
faqad dalla dalalan baida, ak it wa man yushrik billah faqad iftara isman azima.
Vraiment.
Xaar si xaar xaar xama déplacé.
Lii nga wax ni mu leeree ci Alquranul Karim mooy ne Yàlla kenn la. Li nga indi ay yëpp mu leer naññ. Saar bi nga xamante ni daanaka Sénégalais yëpp mën nañ ko, wala ñu ci bari mën nañ ko, muy xul huwallahu ahad, Yàlla kenn la. Waaye loolu lépp ni mu leeree, ñu bëgg fee bàyyi loolu di gëm naan ay Yàlla ñett la, ñeent la, man Yàlla laa, diw Yàlla la, wala ñëpp Yàlla lañ, wala sax am ñoo xamante naan xaj Yàlla la, mbaam xuux Yàlla la, lépp loo fi gis Yàlla la. Allahu akbar. Moo lay wan ne suufiyanke yi sori nañ, vraiment sori nañ. Comme ni nga ko waxee ci aaya boobu, déggal Yàlla li mu wax foofu: law kaana fihima alihatun illa Allah la fasadata. Allahu akbar. Su fekkoon ne beneen Yàlla daf fay am concurrence, ñaari Yàlla daf fay am, Yàlla neen du jakk ni kon léppay yàqu. Di nga gis Yàlla bi féete bee boor bee ne man taw laa bëgg, Yàlla bi féete boor bi ne man dama bëgg mu naaj, wala man bekkoor laa kol boog nawet laa bëgg, kii ne noor laa bëgg. Ni kon du organiser wu dund gi ni mu organiser woo nii, guddi gi di ñëw normal, bëccëg gi ñëw normal, bu waree tàng tàng, bu waree sedd sedd, bu waree xiin xiin, bu waree taw taw, bu waree dënnu dënnu, bu waree ngelaw ngelaw. Loolu benn Yàlla dong ko mën.
Mooy Yàlla, Yàllaay dëgg bi. Te xoola Yàlla lim ci teg, mu ne idan la dahaba kullu ilahin bi ma xalaq. Idan la dahaba kullu ilahin bi ma xalaq. Ni kon su boobaa fekkoon ne ñaari Yàlla dafa am, wala ñett wala ñeent, wala ñëpp Yàlla lañ, Yàlla nee na ku nekk kon dina dem ak la mu sàkk. Foofu dafa am lu muy wane foofu noonu, day wane ne kon Yàlla ndekete day sàkk. Idan la dahaba kullu ilahin bi ma xalaq. Ni kon Yàlla bu nekk dina dem ak la mu sàkk beru. Loolu day wane ne Yàlla day sàkk. Képp kuñ fi woowee Yàlla te yow weñ mënoo koo defar, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee, bo in yaxluquhum dhubaabu shay'an la yastanqiduhu min. Nee na weñ sax bu fekkee ne dafa am lu mu jël ci yow, ñooñu nga xamante ne ñooñu ngeen di leen di jox place Yàlla, cëru Yàlla, nee na weñ sax bu jëloon dara ci ñoom, Yàlla nee na ñoom mënuñu koo dabuwaat, mënuñu koo jëlaat, mënuñu koo nangu. Beneen bi nee na lay yaxluqu zubaab, mënuñoo sàkk sax weñ. Yàlla mu tegaat ci ne ci yeneen aaya am waatun xayru axya, ñooñ ñu dee lañu, dunduñu. Wa maa yash'uruuna ayyaana yub'asun, duñu xam sax kañ la ñuy dekki suñu deewee. Ñi ngeen fi jàppee Yàlla ñëpp dee nañu, ñu ci bari am nañu ci dee. Est-ce que ñoom xam nañ kañ lañ leen di dekkil? Xamuñu ko. Moo tax nit ñi bu ñuy dekki lan la ñuy wax? Man baasana min marqadina hada, kan moo ñu jógloo ci suñu tëraay yi? Ah, man baasana min marqadina hada, ñu tontu leen hada ma waada arrahman wa sadaqa almursalun. Lii moom mooy li leen Yàlla digoon, yonent yi dëggal nañu. Kon ñoom xamuñu sax kañ la ñuy dekki, waxuma la ak nag di nekk Yàlla. Waaye lii lépp nag ci pas-pasu tijaani la, donte nag yeneen kuréel yi am na ñu ko gëm, comme ci murid yi ñii ñuy woowee Yàlla Yàlla. Naka noonu tamit am lenn ci murid yi tamit ñoo xamante ni gëm nañ pas-pas boobu di lii di wahdatul wujud, mooy lépp Yàlla la, wala muy xulul wala ittixaad, Yàlla day wàcc ci nit, wala nit ki dafay dem ba jaxasoog Yàlla, wala léeg-léeg sax ñuy wax lu gën a yées, lu gën a bon lool, naan sëriñ bi moom moo bind Yàlla, moom moo sàkk Yàlla, du moroomu Yàlla, nangam nangam yu demee noonu. Xam nga des fois da ngay faral di wax leen ñoom sufiyanke yi ñu ciy mer, ñu jàpp ne yow da nga leen gën a léegi yéefar yi ak yu demee noonu. Waaw, da nga jël yéefar yi teg ko seen kaw. Mooy liñ leen di faral di wax ne leen yéefar yi démb yi sax yu Màkka yi, ñoom ñoo leen gën a comprendre lan mooy laa ilaha illallah. Waaw, ndax Yàlla lam koy nettali ci Alxuraan, wala in saaltahum man xalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Ñoom boo leen laajee kan moo sàkk asamaan ak suuf, ñoom lu ñuy wax Yàlla moom moo ko sàkk, Yàlla mi nekk ci kaw asamaan moo ko sàkk. Waaye ñoom li nekkoon seen problème mooy seen soxla yi ni mu baree, jàpp ñu woon ne benn Yàlla mën na ko. Moo tax ñuy wax naan maa na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Kon loolu la. Ñoom nee na jaamuwuñ seen Yàlla yi lu dul pour ñu jegeel leen Yàlla bu gën a mag bi. Naka noonu tamit bu ñu nekkee ci géej ak ci danger, Yàlla neen daawullahu muxlisina lahu diin, dañuy woo Yàlla sellal ko diineem. Waaw, waaye mal asaf jullitu tey ñi nga xamante ni ñooy tuddoo woo jullit, jamonoy métit dañuy bokkaale Yàlla, jamonoy naqar dañuy bokkaale Yàlla, jamonoy bànneex dañuy bokkaale Yàlla. Xoola rek xaal bu ñu mënti nekk, ñoom ñu ngi ci bokkaale. Loolu moom moo tax yéefar yi ñoom ñoo leen gën a dégg sax l'islam.
Déglu rek ma wax leen lu ñuy yàqee pas-pas doomu aadama yi. Tabaski bi passé, dama jóge croisement Ngoundiane di ñëw Touba, yor oto, ma yóbbaale benn paa, mu ngi ànd ak setam bu muuru. Xam naa set foofu ci internat yi la jógee, xale bu yeewu nag, bu muus, bu am xel. Ñuy waxtaan, mu ne ah doom, tey ma yóbbu la foofu, mosoo faa dem Touba, ku fa dem texe. Mu ne foofu ku fa dem texe, mu ne ah foofu de baax na. Paa bi ne ko encore foofu encore ku fa jaamu Yàlla te ku fa jaamu Yàlla